Première cinq personnes yi nga xam ne ñooy seetaan vidéo ba mu jeex te it partagé ko à 100 personnes, dinaa leen jox ku ci nekk 5000. Ngeen dem ci commentaire yi nag, baal ma fa numéro Wave bi. Dinaa ko vérifier nag pour xool ba xam ndax def ngeen ko, te dinaa la woo tamit pour poser la ay questions ci vidéo bi, partie bi lan laa fa wax. Boo ko réussir nag, dinaa la jox 5000 francs, te dinaa ko capturer it def ko ci commentaire bi ba nga gis ni jox naa la. Yéen nag, yéen a ci des pour jouer. Sama gaay, déglu leen ndaw si li muy wax. Anglais la, waaye dinaa leen nettali lépp.
The man that I would have married for love before I came to Canada called me a few months ago to ask me for money, for me to borrow him money. Still in Nigeria. Broke. If I had married him a few months ago this year, I would have been somewhere suffering. Tying wrapper. Let that sink in.
Ndaw si lii la wax waa ji nga xam ne da ko doon waaj a takk ci turu mbëggeel avant muy ñëw Canada. Waa jooju daf ko woo di ko saraxu pour mu yónnee ko xaalis, ndax dafa am ay problème ca fa mu nekk. Nigéria la nekk, amul dara, ñàkk léppam, ku pauvre la. Su fekkoon ne takk na ma tey, kon dinaa doon kuy souffrir. Bu ma sëyoon ak moom nag, bu boobaa dina wodd ay sër di taxawaaloog moom. Loolu nag moom la ndaw si wax. Léegi nag may leen ma ma wax leen li jigéen ñi di fàtte léeg-léeg mooy taabal ji day tourner, te boo xoolee bu baax, waa jooju moo ko taxawu pour mu mën a tukki. Léegi nag mu yaakaar ni àgg na fu mu jëm, muy kokkali ka nga xam ni moo ko dimbali. Jigéen ñi, lan moo tax ñu soxor? Lan moo tax ñu soxor? Jigéen ñi nga xam ne ñooy def lu mel noonu ñoo gën a pauvre ñépp. Boo demee ci seen famille, amuñu dara, même seen frère yi ci ñàkk lañ nekk. Lii mooy sama tontu ci jigéen ji def loolu. Lii mooy sama tontu ci ndaw sii di wax. Yàlla nag moo la dindi ci yoonu waa ji pour bénir waa ji, ndax waa ji nga gis tey, suba di nga sukk ci ay omam di ko saraxu pour lekk. Nga jël deram bi nag nekk ci internet bi di wax, te xamoo ni internet du fàtte. Su fekkee ni am na jigéenu sénégalais yoo xam ne ñi ngi def li mel nii, nañu changer seen mentalité. Du xaalis mooy defar góor, waaye góor mooy def xaalis. Ndax am na soxna yoo xamante ni ñu ngi ci sama sutura, bu ma leen joxee pour présenter la góor pour ñu waxtaan ak ñoom, ñu daal di dellu ñëwaat ci man ni ma: "Maître, xanaa gisoo ni ma mel? Ah, ba xool nga ki nga may jox, man kii du ma niveau, maasewu ma ak moom, tolloo ma ak moom, xoolal mu lu baax nga jox ma ko." Jigéen ñi dañ fay ñëw, am na ci ñoo xam ne bu ma leen joxee, bu ñu waxtaanee ak waa ji ba pare, daal di jëkkër ni ma: "Ay maître, xanaa gisoo li nga ma jox? Xanaa gisoo ni ma mel, ni ma taaroo, jongo ma, amoo loo may jox lu dul maçon, kii naan mécanicien, kii naan menuisier. Xanaa ñooñu duñu nit?" Te pourtant yow muy wax loolu, sëy nga ba divorcé, am nga 50 ans, yor njaboot, nga bëgg lan? Yow yaay kan ba tax duñ la jox ñii? Ndax góor ñiñ lay jox ñuy ay mécanicien ak ñoom seen ay ouvrier, xanaa ñoom yaa leen gën? Ci laa ko xamal nag ni ko man duma jigéen joo xam ne xaritu jigéen ñi lañ wala ñuy maltraité góor ñi, kooku doxuma ci. Jigéen juy manqué respect góor, bëgguma ko. Loolu nag moo tax may wax ak yéen xale yu jigéen ñi, surtout ñu ndaw ñi nga xam ne dañuy doog a jóg, da ngeen def attention bu baax bañ a tomber ci piège mag ñi lii ñuy def. Ndax ndaw si nga xam ni moo def lii, kooku ba ba muy dee dina regretter lim def. Duñu kokkali, duñu kokkali ay nit. Képp ku ko def dinga ko mës a regretter. Kenn du kokkali góor goo xam ne dafa tàllal loxoom di la laaj ndimbal. Léeg-léeg li la Yàlla di jox nga di ci kokkali waate, da koy coppati jël ko jox ko keneen. Kon nag kenn du nekk di kokkali nit, ndax bu la Yàlla joxee léeg-léeg mën na koo jël jox ko keneen. Yéen a ngi fi nag di kokkali politiciens yi, ñeneen nit ñi, waaye fekk na yéen ci seen biir baaxu leen.